Ne moo la ëppale sax këf ko ci sa loxo.
Da koy këf.
Mais jigéen nga et tu non, jigéen nga et tu
C'est valable pour autre chose aussi.
Mais ça va.
es à la télé justement, ci nga war a profiter pour wax góor yi.
Non, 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 j'ai dit c'est un exemple.
Waaw, mais je sais, parfait. C'est un exemple parfait.
J'ai dit c'est un exemple. Ça peut arriver à tout le monde.
Non, pourtant xoolal, dama lay rejoindre.
Non.
Ma ne la et pour jigéen nga, on en profite pour dire que gis nga jigéen Jeanne, loo ko tëj tëj ci kër, bu bëggee tukkil àddina, tukkil àddina.
Oui.
Tukkil ko yàgg na.
Waaw.
Maanaam mooy je rejoins jikko bi nga doon wax. Xoolal, gis nga jikko bi nga
Dama lay jox anecdote bu ndaw rek.
Mais li Safia wax sax, c'est dangereux.
doon wax mooy nit ndax mën naa toog sama kër nga tëj ma,
Loolu moo fi am.
Sophia,
maam
Loolu moo fi am.
Loolu moo fi am.
jikko bu bon di toj Sénégal.
C'est comme sa parent moo ci mënul génne asamtuma
Li saf li Sophie.
Non, damay toj Sénégal fi ma toog laay toog, ndax tàmm naa toj réew
la seen kër, c'est
Sophie.
Dama lay jox anecdote bu ndaw rek.
di toj réew mi, nga tëj ma ci biir kër gi faal.
Dama lay jox anecdote bu ndaw rek.
La illa
Dama mas a am suma benn waay boo xam ne nii
Fu nu bëgg a toj toj ko.
jamono yi may yor sama boutique lañu xamante woon, mais waa ji jabaram du ko bàyyi mu, il ne sort pas la journée.
Yàlla may nañu ko de.
Guddi daal lay génn, bu wàccee ànd ak moom doxantu.
ouais, am na fi lu dul dëgg, lu dul benn du ñaar.
Ma di carrément, man sama jabar du ma ko bàyyi mu génn bëccëg di dox, parce que je sais dëkk bi ni mu mel, te kii rafet na, taaru na taaru goo xam ne te la mu wax effectivement man xam naa ko, parce
Mais loolu nga bañ ko takk.
Ayya,
que jabaram gis naa ko.
Waaw, mais loolu c'est yow wóoluwoo sa bopp.
Weex tal la def, mel ni naar, rafet, macha Allah, yor forme boo xam ne nii
Mais après.
da lay dóor bal bopp kooku tëj jabaram.
vraiment ay forme yu doy waar yu yéeme.
Ay
Mais après.
Y en a beaucoup.
Donc nag
ah,
Après.
Y en a beaucoup.
non, mais après moom il a ses raisons pourquoi muy éviter loolu.
Ah non, man loolu ma bañ la takk moo gën. Du ma takk jigéen,
Bul wax ak kii.
Non, kooku da la wóor ne
du ma takk jigéen boo xam ne du ma am confiance.
Bul wax ak kii.
Attends,
te
c'est pas non, papa nag,
c'est grave waaye.
kooku la mu wax effectivement.
Loolu moo fi bëri.
Come on.
Xoolal,
Mais Safia, li mu wax moo gën a
arrêtez.
Bul wax ak kii.
danger.
ñun ñu ko teg bët xam nañ ne kii nit la koo xam ne ni
Non, mais attendez.
Ah, wax nga dëgg, Biram kii woo
il garde, tout le monde le regarde,
Waa
Mais li ngeen di wax, c'est grave.
il passe inaperçu.
léegi nañu bàyyi Janoti mu daaneel,
après ñu soogee
Waaw, fu mu
ma
ubbi wax.
romb ñëpp danañ ko xool,
dem ci oustaz.
Après.
parce que Yàlla may na ko taar boo
Waaw, mais kii doo ko wax dëgg, ndaxte fii la taxaw
Père, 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 père.
Papa, papa,
accepté. Bul wax ak moom, ndax li tax mooy fii la taxaw ma wax mu ne ñeme na bàyyi soxnaam à des heures creuses, mu jóge fii dem
non, mooy prison dorée bi ñu doon wax.
C'est la même chose.
boîte de nuit keroog.
C'est parce que xool na caractère.
Billahi wallahi, Thione Ballago Seck moo dugg intervenir.
Non, non. Papa, c'est parce que xool na caractère u jabaram, xam na ne bu génnee c'est la même chose.
C'est pas mon problème.
C'est-à-dire quand
Mais daf ma doy.
Waaw, mais man waaw.
on choisit une famille, c'est ça.
Et ça, je ne vais jamais changer ça.
C'est ça.
Dama ne co ndem si Yàlla
Loolu la.
Góor da ngay am confiance, góor da ngay am confiance sa jabar.
sa Thione Seck, Yàlla ko Yàlla yërëm, moo la tontu keroog. Non, on parle pas de ça,
Li Jano wax, man dama
Papa, merci.
on parle pas de confiance,
Janoti, Ben, s'il te plaît.
li Jano wax dama ko rus a wax de.
mais à des heures creuses, dans des milieux un peu
Janoti, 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 dañuy dem ci oustaz, oustaz, oustaz,
Li Jano wax dama ko rus. Loolu c'est les góor yi nga xam ne amuñu fayda, xamuñu, wóoluñu seen bopp ñooy wax. Man loolu dama ko wax, rus naa wax
wóoluwul
ñu jox la sa ñu jox la
loolu,
boppam. Li Jano wax, Jano,
kàddu gi, yow tamit nga intervenir.
rus naa ko wax,
yow laa àndal,
Vas-y. Ben,
rus naa ko wax.
yow laa àndal.
s'il te plaît. Papa, s'il te plaît. Ñu dem.
Waaw, accès de confiance.
Ce qui est valable pour toi peut ne pas l'être pour quelqu'un d'autre.
Waaw, mais am na de, li la wax am na de.
Ñun ñëpp dañoo juddu te tolloowuñu. Bokkuñu nu ñuy xalaatee. Quand je dis qu'il y a des personnes yoo xam ne ay jigéen ni ñuy tëj si biir kër, c'est parce que ça existe, dama ko gis.
Ça existe.
Mais yow, li nga wax moo gën a grave, Safia.
Mais dama ko gis.
Da nga ne jigéen, góor mu takk jigéen parce que si xaalis la ko takkee.
Oui. Am na fi.
Man dinaa takk jigéen si xaalis.
Non, mais yow Ben, doo ma bàyyi.
Yow naa
Góor yëpp fi nekk di
Waaw,
doxaanee xaalis.
Mais moom laa lay wax, góor balaa ngay takk jigéen si.
doxaanee xaalis. Mais Ben, c'est comme si nekkoon leen Sénégal.
mais Benoît, man souvent man Benoît, man
Mais jigéen di nga ko jox xaalis,
Mais non, non.
je ne te comprends pas.
Yow nga
jigéen doo ko jox dara.
Yow dëkkoo ci dëkk bi
këf jigéen ci
Dama ne li
wala xamoo réalité bi
ku mbëgganteel
ma ne écoutez, Sophie, Sophie,
am fii ci dëkk bi.
depuis des années ndax alal.
Sophie,
Arrêtez ça.
Dëgg la.
Waaw,
Duñ
Sophie, boo
arrêté, il faut arrêter.
nekk télé rek muy neex. Eh, ñëwal.
takkee jigéen parce que dafa bëgg a xaalis.
Mais jigéen di nga ko jox xaalis.
Li ngay tungu ne baax na,
Maa ngi ciy ñëw.
Ma ne boo
Ben,
Ah
takkee jigéen parce que dafa
da ngay fekk.
li muy tungu ne baax na,
bëgg a xaalis, attends-toi à ëllëg mu uti
waaw, am na.
Ben, moom laa
ko.
mais elle te dit
la wax.
Lu tax
une
Waaw, loolu la la wax nag.
ma koy takk?
réalité,
Loolu laa la wax, du ma ko takk,
Parce que daf ko bëgg.
Benoît moomoo ngi ñii, moomoo
takkuma ko.
Waaw, yow nga wax,
ngi ñii ba ngay yuuxu.
Waaye yow, attendez.
yow nga wax.
Benoît, lan ngay yuuxu?
mais réalité lay wax.
Yow nga wax.
Ma ne góor bu ko def yaa tooñ sa bopp.
Lan ngay yuuxu? Sophia a ses raisons.
Ah
Man dinaa ñëw gis, dinaa gis góor boo xam ne day sàcc, jigéen
Benoît, bàyyi yuuxu yi.
waaw,
boo xam ne day sàcc, mu leer ma ne kii sàcc kat la, ma ñëw takk ko.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Non, on parle pas de ça. Ci yow yaa dem fu extrême boobu.
Non, sàcc ak ku bëgg a xaalis laa wax, dina ko
mais couple
Léegi Ben,
wuti.
association malfaiteur yaa ngi fi,
attends, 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 Sophie, Sophie, attends.
Yéen daal.
Wallaay Sophia, lim la xam na.
Ben, yàgg nga fi dégg histoire.
mais couple yooyu ñu ngi fi.
Si si.
Benoît, sàcc yu am jabar rek ñoo fi nekk.
Maa ngi
Ah,
Ah,
Ma ne ko sàcc yu
oustaz, may ma une minute rek.
Aha,
Yàgg nga fi dégg histoire.
am jabar ak bëri ci dëkk bi.
ay sàcc yu am jabar yu
waaw.
Sàcc yu am jabar,
barki alxuraan,
rafet, yu rafet, jabar
ay punkal maamu sàcc.
lu weer laa la wax.
yu rafet, ay sàcc yu am jabar yu rafet yoo xam ne jabar yooyu yow mënoo koo am yow.
Janoti, père, Sophie, s'il vous plaît.
Ay sàcc ñu ngi fii am ay jabar yu rafet
Lu mu am lan? Waaw.
Ben, yàgg nañ fee gis ñaari nit yoo xam ne depuis jàng
yoo xam ne mënoo am yooyu jabar.
Mhm.
collège wala primaire ñooy ànd.
Mhm.
Dem ba nekk mag.
Mhm.
Yow, dans ta tête, yow mi sa yoon nekkul ci relation bi sax, tu te dis ces deux gens là ils vont ces deux personnes là ils vont se marier.
Mhm.
Nga gis kele ku jóge fële andi loolu ak loolu,
Mhm.
Dagg ca làng ga, wallaay këpp ko
këf xale bu jigéen bi yóbbu ko.
Mhm.
yóbbu.
Loolu on le voit tout le temps au Sénégal.
D'accord.
Tout le temps nga gis ko fii.
Wallahi, wallahi.
Déglu rek, déglu rek, j'ai pas fini.
D'accord. Waaw.
Kooku boo ko takkee mu leer na ni elle avait des relations avec quelqu'un d'autre boo xam ne mbëggeel bu yàgg la te dëggu la. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañ lay génne sax Sénégal. Xam nga yow yaa ngi ne ay tëj. Fii lañ lay jëlee yóbbu la.
Man waxuma tëj.
Doo tegaat sa tëj, doo tegaat sa tànk Sénégal.
Man waxuma tëj de.
Non, non, mais xam nga tëj laa la waxoon nga ni c'est grave. Am na ñoo xam dañ lay jëlee fii.
Non, non, loolu wax loolu taxul ma ne c'est grave de. Kon Safia, on se comprend pas.
Waaw, xam nga xaalis bi ngay wax. Mais loolu moo fi am. Góor yu bëri Sénégal ñi am xaalis, ñu bëri xaalis lañuy doxaanee jigéen. Nañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg rek.
D'accord, Safia.
Nañu Oui.
May loo xam ne xam naa kii dafa doylu.
Oui.
Mais Safia, man may sa frère. Ma ñëw na la gel bii kat dafa bëgg xaalis, est-ce que tu vas me conseiller ma takk ko?
Mais c'est pas moi qui, du man maay marié
Non, dama lay laaj.
Justement.
Du man maay marié wu, c'est toi, yow, c'est toi qui marie.
Voilà. Moo tax ma ne la man, moo tax ma ne la man, moo tax ma ne la man su may labat jigéen mu leer ma ne kii xaalis kese ko tax a jóg.
Toogal rek, day wax
Soo ko bëggee, yaa kii jël xaalisam bi yëpp jox ko.
Amul ku bëggul xaalis.
Bàyyi ma.
Amul jigéen ju bëggul xaalis, Benoît.
Tu parles de toi, moi je parle en général.
Non, mais Kañ boo demee beneen góor jël ko di xaalis.
Benoît, amul jigéen ju bëggul xaalis. Legetu neen naxul bëy.
Ak wurus.
Amul jigéen ju bëggul xaalis.
Ak wurus.
Ayca Oustaz bi.
Legetu neen naxul bëy.
Maa ngi nuyuwaat père, ndax bi may nuyoo boobu toogagul. Maa ngi koy nuyu bu Di bég ci kàddu yi nga yëkkati.
Ayca Oustaz, ayca.
Sànq dama ànd ak yow, dama doon dama yéemu ci li nga doon nettali, mais man du ma la weddi mukk.
Barke borom Tuubaa.
Yàlla xam na ko, du ma man doo bëgg nga xam ne même bu ñu wuutee.
Oustaz Birama, nañ dem waaye ñu ngi ci débat bi bu baax, ayca.
Bi ma bëgg a wax mooy, xam nga benn tey du ma ko sax xool, ndax moom dafa mel ni le monde tourne autour de lui, wala la yaakaar, wala il fait semblant, wala dafa xam li xew di ci dëgg tànkam.
Bu ko xool.
Wala lan moo ko dal.
Comme lan?
Man de
Non, da nga may déglu, man dagguma la de. Te boo ma dagg sànq bi ñuy commencé nee naa la tey man ak yow
Non, comme lan? Parce que da nga ne
Ne da lay jéem a napp naa la comme lan.
da nga may déglu. Da nga may déglu.
Ok.
Muy benn. Beneen bi ci des mooy dafa am lu mu fi wax yoo xam ne dafa war a jàpp ñaar yu mu war a jàpp. Dafa am loo xam ne dafa la concerné yow, ak loo xam ne dafa concerné diine. Loo xam ne tey boo ko waxee, maanaam sañ nga wax ne nangam de xamuma ko, waaye nangam Yàlla waxu ko moom. Boo ko waxee benn, loolu erreur la.
Pantalon laa wax.
Waaw, pantalon, xam nga tey jii solo moom dafa yomb. Li ko lislaam jàngale, c'est très simple: bu mu xat, bu mu gàtt, bu mu yarax.
Kon tey li ma wax lan laa
Non, non, c'est pas grave.
Léegi fi ma waxee loolu da mooy bu mu xat, xam nga tey.
Bi mu sol, c'est pas On parle pas de ces
Léegi lan laa wax?
Xaaral ma àggale, xoolal, da mooy bu ñu dégluwante, incha Allah man léegi ma pare ñu continuer. Maanaam wàllu sol, xam nga li ñuy wax mooy góor gi takk soxna soppi ko, wala soxna si am jëkkër soppi ko. Changement bi ñu ne góor gi dafa lan nga wax fii?
Perturbateur.
Perturbateur.
Élément perturbateur.
Mais perturbateur ne veut pas dire que ne li mu def baaxul. Léegi kii perturbé, maanaam kii def lu bon.
Da ngay perturber dara rek, waaw.
Kii def lu baax Maanaam perturbateur warul jàpp ne kii perturbé Voilà.
Dans le sens négatif, c'est vrai.
Voilà. Maanaam man mën naa lay perturber parce que yow tey jii, par exemple, dealer bi jaay yamba, policier bi nga xam ne policier non corrompu daf koy perturber moom.
Waaw.
Parce que xam na ne moom du ko may dara.
Man de xaw ma li nga wax.
Doo ko xam.